Gox bi di wër aussi Njaareem. Ñoo ngi nuyu aussi sunu yaay yi toog fii yëpp. Bëgguñoo lim kenn, bu ñu limee rek juum. Di sant sunu yaay Jee Caam, moom mi nga xam ne moo woote tey rassemblement bi, ànd ko nag ak Fati Gueye Diop ak Kumba Wañ ak yéen ñi nga xam ne yéen a bokk waa koñ bi yëpp. Te mu nekk loo xam ne lu am solo la, ndaxte monsieur le ministre, bi ñu defee mbërki démb di finaliser 72 heures yi, maire Jee Caam dafa ñëw ànd fa ak délégation, xamal ñu ne ñoo bokk koñ bi te liggéey bi ñuy liggéey benn la war a doon. Donc su may yëngu ànd ak yow, moom muy yëngatu, donc yoon la ñu boole lépp def ko muy lenn, ñu ànd koñ bi yépp di liggéey ngir ministre Dame Diop. Mu doon xalaat bu rafet. Kon ñoo ngi ko ci sant, di ko ci gërëm, di leen wax ne nag li ñu fi indi, comme ni ko ñëpp waxee, c'est très important, mooy élection yi ñu jëm dimanche. Ku ci nekk xam na ne élection locale yi ñu jógee, Yàlla defal loolu nañu tawfeex, ñu jële fi ndam lu rëy ci quartier Kër Cheikh Ibra Fall. Te ministre Dame Diop kontaan ci lool, sant ci lool, ndax ki topp ci ginnaawam rawee na ko 2000 baat, te kooku mooy ki gañe woon. Suñu demee nag tey, Yàlla def tawfeex ba Malick Fall moomu tey jóg ñëw ànd siwaat ak ministre Dame Diop, ñoom ñaar ñu bokk benn jëmuwaay muy coalition Benno Bokk Yaakaar. Tey jii mën nañoo gën a sant Yàlla, gën a am yaakaar que ne ndam li ñu amoon ci Kër Cheikh, yaakaar naa ni dina gën a yokk. Loolu nag, encore une fois, sunu sag la ñun ñëpp. May wax ministre bi ne ko fii Kër Cheikh Ibra Fall def nañ fi vendredi, samedi, dimanche bii passé 80 xale di wër quartier bi, këroo kër, mbeddoo mbedd, ñu dugg fa. Yaakaar naa ne jeunesse bii taxaw sax ci la ñu bokk. Biñ fa duggee aussi waxtaan ak ñoom, lu ci ëpp wax fa dëgg Yàlla lu rafet rek lañ ñu fa wax ci sa jëmm ak sa taxawaay. Loolu nag man am naa ci ay firnde yu baree bari, ndax la tax ma ànd ak moom it du bët yu rafet, waaye jëf ju baax la, gëm dëkk bi la, responsabilité la, yaakaar la, yar la, doomi yarub doomi soxna bi mu yore ak respect bi mu jox nit ñi moo ma noot. Man rëy rëy lu du ma noot. Ki may noot mooy ki nga xam ne da ngaa am comportement bu mel ni bi mu amee. Comportement bii mu amee mooy comportement njiit. Da ngay yaatu dënn, da ngay xajoo ñëpp, da ngay mën a def ak ñëpp ba pare jaboote ku ne. Xam nga boo jabootee ku ne, jaboote Assane Sylla xadaram, jaboote keneen, jaboote keneen, jaboote keneen, boo yaatuwul dënn doo leen mën a gérer, ndax ku nekk ak sa personnalité. Te loolu nag dafa nekk ci moom. Looloo tax jamono yële avant élection yi ñu décerné woon ko grand prix du leadership, ndax wone na leadership boobu. Leadership boobu mooy njiit. Njiit loolu nag da ko wone waat, ndax coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom ñëpp tey boole nañ seeni baat jox ko ko, loo xam ne mën naa ne jafe woon na lool. Tey jii boo nee Moustapha Guèye, boo nee Fat Diané, boo nee docteur Soumaré, boo nee Sayer Diop ak keneen ku mënti doon, boole nañ seen ay baat ñoom ñëpp tey jiital ko ne ko yaay suñu coordonnateur départemental. Loolu day wonewaat encore une fois kilifteef ak taxawaay bu mu am. Loolu nag liggéeyam moo ko wone, xam-xamam moo ko wone ak jëfam. Ndax tey kii Malick Fall di xëccool tey muy Khadim Gueye, parce que il faut ngeen xam ne Khadim Gueye ak Malick Fall ñooy xëccoo maire yi, ñooy xëccoo député bi. Poste député bi nag jàpp naa man ne ñu jox ko Malick Fall moo ëpp njariñ ñu jox ko Khadim Gueye. Xam ngeen lu ko waral? Khadim Gueye nekkoon na ministre comme Dame Diop mi. Ba mu nekkee ministre comme Dame Diop, kan ngeen fi gis ku mas a jël fii ci dëkk bi? Waaw, léegi Dame Diop mi nekk na ministre tey, ku fi man dara tey nga doon ab directeur ba man dara, c'est grâce à Dame Diop mii tey ji. Moo xam kër Cheikh la, moo xam kër Cheikh la, moo xam Thierno Kandji la, moo xam kër gu mag la, moo xam fu mu mënti doon. Parce que kañuy nommé directeur di ko nommé ci par décret, fañ koy nommé par décret, moom mii moo fay toog ci Njaareem gépp. Bu ñu yëkkatee turu kañ war a nommé.
Moom mii su amoon xolub kiñaan wala mu soxore ko, bu ko neexee mu wax ca objection ba Macky Sall du signé décret boobu. Kon kuñ fi nommé tey, moo xam ci loxoom la jaar, moo xam ci keneen, su ci amoon objection, kooko kenn du ko nommé. Kon tey bu ñu nee Diourbel am na juróom-ñett ba juróom-ñeenti directeur, Diourbel am na ñeenti directeur général, lu amul fenn. Directeur général Fatou Diané am na, directeur général Moustapha Guèye am na, directeur général Soumaré am na, directeur général Sayer Diop. Ñeenti directeur général ñii nañ am, ak yeneen ñaari wala ñetti directeur yoo xam ne ay directeur national lañ. Loolu c'est important que ngeen xam ko. Loolu yëpp nag su amee, c'est grâce à moom, te moom ki ko ko dooleel mooy président Macky Sall. Président Macky Sall moo mu ko dooleel. Loolu tey moo tax li fi am tey Diourbel mën fi am. Suñu mënee am tey tali yi, mën a am lampe solaire yi, mën a am stade bi, mën a am hôtel bi ñu di ko tabax, mën a am manège bi, mën a am château d'eau bu ñuy tabax, mën a am aussi 28 kilomètres yuy waaj a ñëw, président Macky Sall moo ko defal waa Diourbel. Te loolu bañ koy def waa Diourbel, moom mi ngi toog, Malick Fall toog, ñuy waxtaan ci naka la ñuy fexe ba indi ay njariñ. Donc Malick Fall moomu nag jóg doon suñu candidat, jàpp naa ne war nañ ko jàppale, taxawu ko, def ko député ngir njariñ yii ñu jot a am mën a continuer, mën a yokku. Parce que il faut ngeen xam ne réew mi li mu laaj dal la. Sénégal dafa jublu ci ay enjeux yu yéeme. Jamono jii nu toll nii, dund gi dafa cher ci àddina bi, ndax na am na ay guerre ak lu ne ci bitim réew. Dund gi metti. Ñu war a am réew mu dal moo xam ne tey mbay mii tey war nañoo bay lu baree bari ba réew mi njëg yi ak lépp war a mën a wàcc. Ñu am pétrole, am gaz bu war a génn déwén 2023. Te réew yi am pétrole ak gaz yépp, ay saytaane dañuy ruuxale ay nit pour ñu dugg fa pour jéem a taal réew yooyu ngir tubaab yi ñëwaat boo faat ci suñu ressources naturelles yooyu. Loolu ñu nit waruñu ko nangu. Kon képp ku leen di jox message violence wala ku leen di jox message taal leen réew mi, lànk leen, ndax intérêt yi Sénégal jamono ji dal la, stabilité ak jéem a fexe ba ay njariñ ñëw ci dëkk bi. Kon nag wax dëgg Yàlla, li ma bëgg a wax bari na, ndax li ma mën a wax bari na, waaye dama bëgg a jox ministre bi mu wax. Li ma leen di wax daal mooy man dama am yaakaar ci moom, dama koo gëm it. Man bu may gëm damay gëmm, ndax lim ma woon. Loolee ñu yaakaar ci moom nag ci koñ bi, yéen jeunes yi, wax naa leen ko keroog sama buntu kër, mën ngeen a am yaakaar ci moom. Daanu nag dajul suuf, ma ne suta xëy xëy ne jeunes yëpp dañuy am liggéey, waaye lu ñu mën a def ci sunu kéemtalaay kattan danañu ko def ngir kenn ku ci nekk koo xam ne warees na laa mën a dimbale wala sa wërsëg moo ngi ci, incha Allah di nga ci dugg. Loolu nag dama koy wax fii mu leer. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di kontaan, di leen wax ne dimanche nañ teel a jóg. Quartier bi di Medina Sora ak Medina Tibo, ñi fay dem di fa voté ji ñëpp ak ñiy voté jee CS ak ñiy voté jee fële Kër Cheikh, nañ teel a jóg. Buñ teelee jóg, yéen jigéen ñi, comme niñ ko waxee, teel a dem voté ji fajaru door a ñëw sax taal moom moo gën, ndaxte nag soo yéexee dem mu taw, boo moytul mën ngaa tayel. Danañ jéem nag pexe yépp. Képp ku bëgg a voté ji te mënoo voté ji, wala nga am jafe-jafe, wala nga gis mbooloo moo xam ne pare na pour voté ji, teel leen ñu ko yëgal. Jël nañ matuwaay yépp ngir fu fi waay mën a ne tañ mën laa jàppale pour nga mën a dem voté ji. Bu dee dafa sori, ñu jàppale la nga dem voté ji. Ba au soir du 31, ngeen jël spécimen bi, ngeen jël feuille bi nga xam ne mooy marron beige bi. Marron beige bi nga xam ne moo am bopp fas bi, moom mooy carte bi nga xam ne moom la ñuy voté. Ngeen xàmmee ko, soxna Mimi Touré moo ci nekk. Mimi Touré, premier ministre, moo nekk ci kii bi ak bopp fas bi. Lii mooy suñu carte. Lii mandarga rek la. Des fois nit ñi dañ leen di jël naan jël leen bii, ku jël leen bee. Bii mooy couleuru Malick Fall, bii aussi mooy couleuru Benno Bokk Yaakaar. Mandarga la nag, couleur bu mu tax kenn di jaaxle ci dara. Mandarga lépp solo mooy ndax ki ngay fal dana xëcc ay njariñ indi ko ci sa dëkk. Donc xàmmee leen bulletin bi, muy spécimen bii di marron beige, di couleuru Benno Bokk Yaakaar. Ñun moom la ñuy taxaw, moom la ñuy jàppale. Bëgg le 31 juillet, incha Allah, bu 6 heures jotee ñu ne vive Benno Bokk Yaakaar, vive ministre Dame Diop.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, Seen tur ak seen sant, di leen masawu toogaay bi ci suba ba léegi wala ci ngoon ba léegi. Kàddu gi mënoon na ñàkk, Assane dafa baax rek moo tax mu jox ma ko, waaye faw ma yëkkati ko pour sant ko moom ci taxawaayam ci sama wet, mais sant aussi Adja Dieng Thiam. Assane, jërëjëf, parce que li nga def nii dafay wane ne sa bëgg réew mi, sa bëgg Njaareem amul benn doute. Te am na lu ma ci xam, parce que am na ci loo nekkoon, am na loo jàppoon, ñu waxtaan ba nga gis ñu bokk gis-gis ci réew mi, rawatina ci dëkk bi, ñu boole suñ doole. Yàlla dogal ñu bokk kër Cheikh, ngay sama rak, nga taxaw ci sama wet taxawaay bu mucc ayib. Kon boog ñi ngi ñaan li lépp li nga xam ne ñu ngi koy yóotu ci loolu, suñ borom defal ñu ko, defal ko waa Jurbel, mais rawatina waa kër Cheikh. Adja Dieng, jërëjëf, maa ngi lay sant ak ñi nga àndal yëpp ci organisation bi. Xam naa ne su ngeen ko deful woon sax, bu dimanche kenn du leen jiitu ca école ba comme ni ngeen ko daan defee, teel a jóg, teel a dem voter, jox ngañaay li Benno Bokk Yaakaar. Lii rek dafa baax pour leeral li tubaab bi wax communication. Ñi nga xam ne ñi ngi ci kër yi di ñu dégg, ñi nga xam ne aussi ñëw nañ fii te xëy na am na ay jamono yoo xam ni amuñu yenn dégg-dégg yi. Mooy li Assane wax, muy élection bi ñu jëm dimanche, élection gënu ko am importance, élection gënu ko mu am solo. Loolu moo tax ñu ciy dox di ci wax, parce que lépp loo xam ne nii def nañ ko ci dëkk bi, man ak samay ay naataango, président Macky Sall moo ñu dooleel. Ni ko Pape waxee léegi, su président Macky Sall amul doole, ñun duñu am doole. Suñu amul doole aussi, waa dëkk bi du liñ fi am ci njëriñ du wàcc ba ci askan bi. Kon boog loolu mooy solos voté dimanche bi ñu jëm, mooy ñun ñëpp ñu teel a jóg dimanche, teel a voté, jox victoire bu yaatu président Macky Sall, parce que loolu mooy tax liggéey bi nga xam ni tàmbale na ko fii ak doomu Njaareem yi nga xam ne nii mi ngi leen di jàppale pour que ku ci nekk di dugal sa loxo ca fa nga nekk, nga mën ko continuer, mën ko wéyal. Suñu bulletin nag, Assane wax na ko, mooy bulletin bu marron bi. Suñu xarit Malick Fall ak suñu jigéen Fatou Diané ñooy suñu ay candidat fii ci département bi. Kon boog ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Dame Diobo, Malick Fallo, Fatou Diané, docteur Soumaré, Sayer ak responsable yi nekk fi yëpp, ñun ñoo bokk bulletin bi. Suñu bulletin mooy bulletin bokk Benno Bokk Yaakaar bu am boppu fas bi. Kon boog maa ngi leen di sant bu baax. Li ci ajoon wax, Pape wax na ko, Mama Thiam wax na ko, Adja Thié wax na ko, Assane gën na ko faram-fàccee. Li des rek mooy ñu ñaan Yàlla dimanche ak jàmm, suñu borom yóbbuñu ci, may ñu ci victoire bu yaatoo yaatu yaatu, bu sedd guy, te ñu jëriñoo ko ñun ñëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.